Wa maa umiroo illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu diin. Jaamu googu mu lay wax, xam gu wér moo koy jiitu. Jaamu googu mu lay wax ci ñetti maqaama la séddale ko. Benn, ibadatu. Ñaar, ubudiyatu. Ñett, ubudatu. Biñ ko laajee Cheikh Ahmada Tidiane, daf ne ibadatu mooy alqiyaamu bi amrillaahi fi maqaamil islam. Ubudiyatu alqiyaamu bi amrillaahi fi maqaamil iman. Ubudatu alqiyaamu bi amrillaahi fi maqaamil ihsaan. Bii xaam la, bii xaas la, bii xaasatul xaasa. Jaam bii doxam dafa dellu ci sharia, jaam bii doxam dafa dellu ci tariqa, jaam bii doxam dafa dellu ci xaqiqa. Benn bu ci nekk nag di dellu ci xadara. Naf sa xadaraat yooyu nag ci xam ràññee moom lay askanal yonentu Cheikhu Tidiane Baye. Foofu nag delloo xàq yi moo lay dimbale wàcc si ci seen programme, dox ko comme ni ko péeb Yàlla bi gërëmee. Lu ko mooy rek gotte ku am. Inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaayika kaana anhu mas'uula. Benn bu ne ci ñett yooyu dinañ la ci examen, te buñ la ci examen nga échec, doya di dana am. Yal nañu ci Yàlla musal. Ku ci bëgg a mucc nag, joxanteel ak bàyyi loxo te muy dëgg ci yow. Ku jàpp wirda ci moom bam jox la ci ngëneelam.
Ku jàpp wirda ci bàyyi bam jox la ci ngëneelam, gaañu doo perte akan. Nañ jàpp wirda ci bàyyi, Yàlla bu ñu fase gi la góor suñu barhama. Ku mar ndoxum xorom du ko mandi, dik géeji meew gànga ko si gandam ga day doore. Ku mar ndoxum xorom du ko mandi, dikk leen ñu taataan. Géeji meew gànga ko si gandam ga day doore. Courant ba jaar ngi ci biir Sokone, taal bangu gaar dëppoo taal ba tamar delloo ci biir Kossy. Abdou Jaase bangu gaar Abdou Tamar bara malen rosele jogo te taaso. Sofoori silmaxa jina jàpp ko muy conducteur. Ku dugg ci otoom gaaw a dee fanaan ni belleere.
Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Péeb Yàlla bi mooy jasbu ñi nekk ci daayiratu iman pour ñu dox dem ci lihsaan. Istajibu lillahi. Nafs xadara boobu wa li rasul iza daakum, mufrad la, du jamo. Iza daakum lima yuhyikum. Cheikh Tidiane mu ngi méngale Maha Jóob bi di ko méngale médd, mu ne jëmm ju amut roxo la. Lu tax lu xam bee ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi tëdd ko jot, mu méngale koog médd, parce que loolu dundab xam la. Lii du Yàlla moo ko xañ dundab xaqiiqa. Xol nag bu tëggootut ci Yàlla, la nga koy déggee, xol bu tëgguwut ci Yàlla rek dee na. Kon nag ci lay xoo pour delloo la ci Yàlla, lum namm ci yow nga dund xaqiiqatan. Ci la delloo ci Yàlla nag moo la dundal xaqiiqatan. Jërëjëfee Baye Niass, saahibul xilaafati. Demal ci Alquran, Isa alayhi salaam, kenn du weerante, benn aarif du weerante ne ci mazhar boobu la taxaw xilaafa. Inna masala Isa inda laahi ka masali Adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Isa tibb na suuf, mooñ ko ci meloow picc, wal ci moom roxo. Picc moom lan la? Lu muy ishaara? Maqaama xilaafa bi boole na kaw ak suuf. Picc ma naaw. Noonu la bàyyi def xol yi. Dafa mooñ xol yi yépp ñu nekk di ay njanaaw. Ñu bari nag réeree leen. Bu ñuy dox ak yow ci suuf lii bi, da nga leen di def nawle. Waaye bésay jot rek nga xam ne ñii duñ suma nawle. Gis nga boo jaaxle ba daf sa bopp bi ne way fuñ jëm.
Yaa xamut fi nga jëm, waaye ñoom xam nañ fi ñu jëm. Woy ana pexe? Yaa amut pexe, waaye ñoom am nañ pexe. Bu géej gi kaaya ñu nappee ji ca gële. Jërëjëfee bàyyi. Noonu la def ak ñun. Sëriñ day jàppandi, sëriñ day jàppandi. Waaw, alquran mu ne sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Bu ko bàyyi firee rek nga noppal. Daf la naan moom ana nafs, man maay bakkan. Ban nafs? Yow arif bi xamal ne nafs boobu nafsul xaq la, nafsul xaq la. Wa fi anfusihim jooju nafs yooyu xalqi Yàlla boobu mooy dund di ñam dee. Waaye nafsul xaq, ah, wa yuxasirukumullahu nafsahu, nafs boobu ah. Léegi afaax yi lan la? Seen taxawaay xaqaayiq yi la. Fu mu lay delloo ci nafs bi, fu mu tëjale ko ci nafs bi. Awalu, aaxiru, zaahiru, baatinu, ci lu mu lay jar ci laa ilaha illallah. Ana boo seeyee ci laa ilaha illallah nag, ana awalu, ana aaxiru, ana zaahiru, ana baatinu? Yow mi ñu ajjee gut, lii moo ñu rey ci bàyyi. Moo tax xamuñ ku dut bàyyi, gisuñ ku dut bàyyi, yéeguñ ku dut bàyyi. Lii nag qad jaakum basairu min rabbikum wa man absara fa li nafsi wa man hamiya fa alayha. Mu jeex takk. Ñëwal ci ësalaat, ësalaat yi bàyyi moo njëkk. Boo ñëwee ci ëbadaat yi bàyyi moo mujj. Bàyyi ñas mii xabla tëjali mooy kanzu googee, kanzu googee tëjali mooy Baay Ñas mii. Xanaa su wóor ak bu toon léegi ñëw na. Yow miy dox ci asraarul maarifa, jëlal kuntu kanzan lam ora, jëlal kuntu nabiyan aliman bi nubuwati, jëlal kuntu waliyan aliman bi wilayati, jëlal bi kanziyatin aw kuntu qabla taarufin. Te Yàlla bay wax bi bii yonentu moo ko wax, bi Cheikh Tidiane moo ko wax, bii ñu ne bàyyee ko wax, waaye maa ngi lay xamal ne la kuntu yooyu soo ko isaabee ah moo la jox adadu Allahu, Muhammad, Ahmad, Ibrahima. Yow miy gëstu asraaru maarifa, gisal loolu. Te kuntu yooyu làmmeñu xilaafa ci lañ ko waxee. Kuntu yooyu yëpp làmmeñu xilaafa ko wax. Yow mi ñu àjjeegul ba tey, lii moo ñu rey ci baay, gisuñ ku dul baay, xamuñ ku dul baay, dégguñ ku dul baay. Mu ne lakin iza rumtal ilah wa zikruhu fa alayka bi arkaanil xilaafati wa sirri. Sirru boobu mooy nafs bi. Jërëjëfee baay. Ah, njukkal lañ wax. Maa ngi koy delloo ci borom hitte ju rëy ji, góor gi mel ni Yàlla bëgg, Seydul Qawm, Seydu Mouhamadou Mokhtar Ka, sama sëriñ. Borom hitte ju rëy ji mooy firi borom bëgg gu rëy gi. Bëgg naa du ma hittewoo, du dëgg. Kon bëgg baatin la, hitte mooy saa yaram. Ma ne bëgg gu rëy boobu saw xum daf ko tegtale ba muy nekk ndaw, dal di yër Jawaahirul Maani, saw ko jàpp ko, toog na 2 at naanut ndox. Bëgg na wala bëggut? Bëgg na wala bëggut? Lii mu ngi ko nettali gannaaw bu mu jógee Faas, ne 2 at toog naa ko naanuma ndox. Farafeñe laa jóg, suñ dëkk laa jógee, dawal welo ba Farafeñe, jënd Jawaahirul Maani, yër ko, saw ko jàpp ma, ma toog 2 at naanuma ndox. Rakkam bokkuñ sax wasila, du sax kër, bokkul sax ci kër baay, dafa jox taxaw ne 2 at gisuñ fu Moxtaar naanee ndox. Bëgg na wala bëggut? Ah, man du may créer de, du may créer de, li am laa leen wax de. Góor gi mel ni Yàlla bëgg, maa ko wax de. Gis nga ñetti maqaama yooyu may wax, alqiyaamu bi amrillahi fi maqaamil islam.
Ak fi maqaamil iman ak fi maqaamil ihsan, dama ci gisut keroog ba ma bàyyee nelaw te nelaw bàyyiwuma, dama daan yëg ci njubal garab, xam ne bu ma fi daanoo dee, ah, wala toog ci pindab teen, ah, loolu rek doy na. Man maa wax ne moom mooy sayyidul qawmi. Mooy sayyidul qawmi, mooy sayyidul qawmi. Lu tax bëgg nekk ci service jaami Yàlla yi, bëgg jëriñ jaami Yàlla yi, xiir ko ci muy tasxiir boppam pour mën a nekk ci service jaami Yàlla yi. Te yonent bi ne sayyidul xawmi xaadimuhum, sangi nit ñi mooy ki leen di liggéeyal, mooy ki nekk ci seen service. Maa ko wax, mooy sayyidul xawmi, mooy borom jitte ju rëy ji, mooy góor gi mel ni Yàlla bëgg, mooy sayyidul xawmi. Sëriñ boo xam ne bu la jàppee du la bàyyi, sëriñ boo xam ne du la xam-xamu, sëriñ boo xam ne xamam leer, ah, tarqiyam leer, sëyrum leer na, boo ne bëreet mu teg la ci yoon wi ngay deferoo, xam nag di la ci ñaax, di la ñaanal Yàlla. Ah, duut ku ko bëgg am ko de. Jërëjëfee Baye Makhtar, jërëjëfee Baye Makhtar, jërëjëfee Baye Makhtar. Waaye nag laa xarwa, laa xarwa, lu juddoo cim tàgg bu naawut jaaxal mbokk yi. Kuy sa sëriñ ñu ne pakk boobu buraase bi nga xam ne kum jàlle mu daagu xel yi na. Kuy sa sëriñ ñu ne kaw kaw waxaat bi nga xam ne moom dafa doy njiit te mënoo la laa. Kooku taxaw ne ko Moxtaar, mu ne ko ah, mu ne ko maa ngi lay seedeel ne li ma jëlee ci bàyyi desalut ma ci suma digganteeg yow dara luy ñuul ci wet. Naka loolu rek nag doy na. Ah waaw, jërëjëfee Baye Makhtar, jërëjëfee Maam Ibra Fall, jërëjëfee Baye.
Jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré.
Baye moomu maj ma woon lépp a daje. Li lay jëriñ nag yow taalibe bi mooy bëgg ak yittewoo. Loolu moo lay jëriñ ci Baye. Yittewoo li lay jox sa càkkuteef ci moom, yittewoo seet li la koy xañ. Li ma bëgg a wax mooy da ngay taxaw ci diggante xawf ak rajaaw yow taalibe bi soo bëggee dem ci Yàlla. Benn mbagg duñ ko naawee, xawfu rek doo dem, rajaaw rek doo dem. Bayna xawfin wa rajaayin tir ndax wa Malik. Jërëjëfee Baye Niass. Mu xéwén rek lañ bëgg, yal na Yàlla xéwénal. Mu xéwén rek lañ bëgg, yal na Yàlla xéwénal ci zahir ak ci baatin, barke Cheikhou Tidiane. Ah, xanaa neex na ñu def Fatiha ba ci nastaayinu, ñu def juróom-ñaari alam nasara, yeggali Fatiha bi teg ci ñetti salaatu Fatiha, addiyal ko bàyyi muy këllëb yalwaanukaay ci mboolem aajo yi. Lu ci dut mooy Yàlla. Cheikh Tidiane Dramé, Cheikh Tidiane Dramé, dénk nga ma ko, wax nga ne naa ci ñaan, wax nga ne mën naa ko, manuma ko. Waa manuma ko, manuma ko, mën naa ko. Manuma ko, mën naa ko, manuma ko. Waaye nag borom kudd du lakk. Waaye borom kudd du lakk. Man ma am Baye Makhtar Kat, man ma am Baye Makhtar Kat, am Maami Ibra Fall, am Baye Niass. Ah, borom kudd du lakk, manuma ko, mën naa ko. Maa ngi dagaanu ci Maami Ibra Fall, di dagaanu ci Baye Makhtar, di dagaanu ci Baye. Lu dul mooy Yàlla, aajo bu fi nit indi yàlla na ko Yàlla faj ba nga gis ko. Lu dul mooy Yàlla, aajo bu fi nit indi yàlla na ko faj lu koy sa jot. Barke Cheikh Tidiane. Ñu def Fatiha ba ci nastaaynu, ñu def juróom-ñaari alam nasara.
Yeggali Faatiha bi teg ñetti salaat Faatiha. Maa ngi cay xaasal nag borom bés bi. Ku rëy la ci man, kenn la ci man, kenn la ci man, kenn la ci man. Suñ ànd nag du tey de, du tey de, du tey de. Kon nag bismillah.